أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Imaam al imaam Muhammad ibnu Isa Tirmizi, borom sunan yi, nettali na xadis bu am solo boo xam ne dafa wax ne ku ñuy wax Alxaaris nee na dama romb ci jàkk ja, fekk fa nit ñi di werante ci ay xadis. Nee na ma jóge fa dem ci Sayyiduna Ali Ibnu Abi Talibin karramallahu wajha. Nee na bi ma ñëwee ma ne ko: yaa amiral muminin, alaa tara anna annaasa qad xaadu fi l ahadis? Ne ko: yow amirul muminina, yow buurub jullit ñi, kilifa jullit ñi, xanaa gisoo ne nit ñi de fi ne moom werante rek la ñuy def ci biir xadis yi, kenn ku ne di wéral la ka weddi. Nee na Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib ne ma: loolu ñu ngi koy def, ñu ngi werante ci xadis yi. Ma ne ko: waaw, ñu ngi koy def de, jàkka ja de fa laa leen bàyyi ña ngay werante ci xadis yi. Mu ne ma: man day dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: ala innaha satakunu fitna, ne jamono ngi ñëw fitna ju rëy dana xew, fitna ngi ñëw ju rëy. Nee na Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu nee na ma ne ko: mal maxraju minha ya rasulallah? Bu ñu àggee ci fitna joojee, lan moo na ci mën a génne ci biir fitna yi? Nee na mu ne ma: kitaabullahi, mooy téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Te ca ne ma: fiihi naba'u ma kaana qablakum. Téereb Yàlla bi day mbooleem la weesu woon ci ay xibaar yu am solo yépp, maanaam xibaar yi ña weesu woon ñëpp, suñu borom nettali na ko ci. Wa xabaru ma ba'dakum, xibaar yi li ñëwagut it suñu borom maanaam dëxëj na ko ci, denc na, wax na ko ci biir alquraanu karim. Wa xukmu ba ma baynakum, lii att seen diggante itam, saa yu ngeen amee jafe-jafe mbaa réeroo mbaa wala lenn loo xam ne jaaxal na leen, la koy atte nee na mi ngi ci alquraanu karim. Teg ci ne wa huwa al faslu, moom mooy dëgg gi nga xam ne moo teqale dëgg ak fen, laysa bil hasli, daray caaxaan nekku ci. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu llahu taala, bépp buur boo xam ne, buuru àdduna boo xam ne maanaam bàyyi na ko, wala ab tooñkat boo xam ne daa teg nële alxuraan boolewu ko ci, jëmuta atte wa ci moom, suñ borom dina rëq ndigam. Wa man ibtagal huda fi gayrihi adallahu llah, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jub di ko sàkku ci leneen lu may alquran karim it, ci réer nga jëm. Wa huwa xablullahi almatin, ne ma mooy bu mu Yàlla gi nga xam ne moo gën a dëgër. Wa huwa dikrul xakim, mooy ak dikrul xakim itam, waaw, nga xam ne mooy tudd Yàlla gi ëpp solo ci xeeti tudd Yàlla yi. Wa huwa siraatul mustaqim, te mooy yoon wi gën a jub itam moom alquranul karim. Ne huwa alladi laa tazigu bihi al ahwa, maanaam nit ñi ak seeni bànneex mënta bare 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 ba jàngal dara ci alquranul karim. Wala taltabisu bihi al alsina, làmmiñ yi itam mënuñoo bare, dégg nga, bare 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 ba lëntal dara, dégg nga, ci alquranul karim. Waaye wala yashbau minhu al ulama, borom xam-xam yi dëgg-dëgg it duñ ci suur mukk ci alquranul karim. Wala yaxlaqu ala kathrati raddi, loo ko jàng-jàng itam lu mu bari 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 du tax mu màggat. Waaw, bis boo koy jàng rek day mel ni tey nga njëkk a jàng alquranul karim. Wala tanqadi ajaibuhu, ay xar baaxam itam ak kii maanaam du jeex mukk moom alquranul karim. Huwa alladi lam tantahi al jinnu is sami'athu xatta qaalu, nee na mooy moom mooy téere boo xam ne keroog bi ko jinne yi njëkkee dégg dañoo wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd. Ñoom ñëpp dañoo wax ne tey day dégg nañ, dégg nga, alquran joo xam ne xar baax la, te maanaam ku ci ngoy mu yóbbu la ci njub. Man qaala bihi sadaq, ku ci ku ko wax, ku wax loo xam ne da nga ko tegtaloo ci alquran, nee na wax nga dëgg. Wa man amila bihi ujir, képp koo xam ne jëfee nga ko itam suñu borom dana nangu la nga jëf, dana la ci defal tuyaaba. Wa man xakama bihi adal, képp koo xam ne la ngay atte itam ci moom nga ko sukkandikoo, atte bu maanu nga atte. Wa man daa ilayhi hada ila sirati mustaqim, képp koo xam ne Yaa ngi woote itam jëmee ci alquranul karim, da nga xam ne yaa ngi jubbanti nit ñi, di leen jëmale ci yoonu asiraatul mustaqim. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.